Bismillahi rahmani rahim. Xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyooti yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Ma leen di siyaarati bu baax a baax a baax a baax, di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi am jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi santati sunu borom bu baax a baax a baax, ñun ñu ngi am jàmm. Di leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat rek si yéen ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm. Ñu continuer di ñaanalati Sénégal jàmm, ñaanalati Afrique jàmm, ñaanalati àdduna bi yépp jàmm, ndax nag chaque jour max leen ko, jàmm si la lépp xaj. Amati rek mbégte ak contentement saa su ne, comme nu ma koy defee rek, taalati sama live, fas yéene jàkkaarlooti ak yéen, ñu waxtaane ko rek ba benn heure bi. Ma leen di kontaaneti, di leen di safooti yéen ñëpp nag, di sama ay xarit, sama ay am di jàmm, sama ay ñoom papa, sama ay ñoom yaay, tante yi, bàjjan yi, grand frère yi, petit frère yi, grande sœur yi, petite sœur yi, ba si jarbaat yi. Yéen ñi di ma bàyyi xel saa su ne, santati naa leen rek, gërëmati naa leen. Ndax nag kuy wax, ku koy déglu la bëgg. Te bu ma taaloon sama panel, duma leen gis, duma yàqamte di taal sama panel. Mais bu ma taalee sama panel, heure bu mu mënti doon, ngeen nekk des milliers de Sénégalais ñëw toog fii di ma bàyyi xel ba benn heure bi ñu daal di dem tëddi. Loolu mbégte la si man, contentement la si man. Donc dem leen ne rek yéen ñëpp jërë ngeen jëfati. Di kontaan si ñëpp nag, di Sénégalais ak sunu mbokku Gambien yi ba sunu mbokku Mauritanien yi ba ci Malien yi, maanaam ñëpp. Képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi toog tee sa téléphone di seetaan Kaliphone Sall ak foo mënti nekk si àdduna, fekk naa la foofu rek ne la jàpp lox. Di kontaanati bu baax a baax si yéen ñëpp, di leen di ñaanalati jàmm, di waxati rek na seen jàmm yàgg. Di bégaat bu baax a baax si sunu Sénégal ak sunu ñëpp daal. Waaw, yéen a ma gën a xam. Bon, suivre nañu live yi si bëccëg, muy Mame Ndiaye Savon ak ñooñu, ba ci Adji Mass, maa ngi koy nuyu sànq, mu ngi may woo. Di leen di wax ni que fi ngeen teg seen tànk foofu la. Parce que dégg naa ci biir live bi Mame Ndiaye ne Adji Mass daf bëggoon dem ay cyber, moo ko ne bàyyil, àdduna amul solo, na ñëpp nekk si jàmm. Loolu mooy lu ñuy ñaan, mooy lu ñu leen yéene. Te incha Allahu rabbi, man dinaa def le tout, maa ngi koy wax sànq Adji Mass, ba yéen ñëpp ngeen nekk si jàmm. Ñu bari bind na ma TikTok, ñii audio ma, dama ne Kaliphone, bu ñu sañoon nga woo sa jigéen ñi, nga ñaan leen ñoom ñëpp ñu juboo nekk si jàmm. Ma ne lu ma mën, incha Allah dinaa ko si def. Te maam dëgërul bopp, mami dëgërul bopp, Adji Mass dëgërul bopp, Fanta Mbuub moom aw maag moom affaire, mais xam naa ni moom it dëgërul bopp. Loolu la Sénégalais yëpp di xaar, ñu bañ leen gisati si ñàkk fayda, si ay ŋawti ŋawti. Te dégg naa sànq maam wax na ko, nee na au revoir affaire de ñàkk fayda. Ku koy xaarati si ay détails nekkatul si loolu. Si lu mu nekk mooy liggéey, fas jom, continuer fu mu nekkoon, mu daal di si sax. Loolu la Sénégalais yi bëgg. Mami Cobra it noonu, Adji Mass noonu, Fanta Mbuub ak ñoom Diva ak yéen ñëpp, ngeen bokk ndey, ngeen bokk baay, ngeen liggéey pour un Sénégal meilleur. Man incha Allahu rabbi dinaa si dox tànk jàmm, dinaa woo Mame Ndiaye Savon téléphone, woo Mami Cobra téléphone. Adji Mass moom sama doomu ndey la, moom méttiwut. Sànq ba mu ko waxee dal ma ne ok, wax dëgg fa Yàlla, ñaan it kilifa yi ñu def si ñaan ba ñoom ñëpp rek ñu bokkaat ndey, bokkaat baay, ñu fàtte la passé, muy xuloo, muy kawti kawti, muy yëpp, ngeen ànd daal liggéey pour un Sénégal meilleur. Loolu laa leen di souhaiter, di leen di kontaaneti bu baax a baax a baax, di leen ne na seen jàmm yàgg, liggéey leen incha Allah. Donc dañuy ñëw rek si cas bi, parce que tey damay ñëw ak yéen, ñu daal di koy waxtaane pour daal di sensibiliser. Fames, maa lay kontaane, jërëjëf si cadeau bi nga maye. Yàlla na sa jàmm yàgg. Depuis France, kontaan naa, amal jàmm. Jërë ngeen jëf ak ñii di tapoteeg yépp, yéen ñëpp na seen jàmm yàgg. Santati naa leen, gërëmati naa leen. Donc cas bi tey dañuy sensibiliser pour rek yenn toroxtaange yi ñuy teg yenn jigéen ñi ba léegi mu ngi am ci biir Sénégal. Ñan ñoo koy def nag? Mooy sama mbokk góor ñi, te loolu warul. Góor dafa war a ormal jigéen, góor dafa war a suturaal jigéen, góor dafa war a taxaw jigéen. Looloy dëgg. Donc gis nañu, dinaa leen tegal ay audio, ki mu dalit dina ñëw si live bi, muy benn xale bu jigéen di sénégalaise, daa di may contacter, daa di may expliquer histoire am. Daa di ne ma dafa am benn xale bu góor bu mu doon génnal. Seen génn bi nag daanaka def na atu Yàlla, mais à distance, parce que mu ngi woon beneen dëkk, xale bu góor bi ngi woon Sénégal. Si nu ñuy waxtaanee, xale bu góor bi de ko ne daf ko bëgg comme soxna. Xale bu jigéen bi ne loolu bu la ñoree, bu ma ñibbisee incha Allah dinaa la présenter samay waajur, nga ñëw foofu. Bu ko defee incha Allahu rabbi nga ñaan si ma, ñu may ma la, bu dee li ngay woote dëgg la ci yow. Si noonu xale bu jigéen bi ne cëpp Sénégal, xale bu góor bi daal di ñëw, xale bu jigéen bi daal di koy yebal ay mbokkam. Si noonu gaa yi waxtaan, xale bu góor bi ne moom pare na pour takk. Ba noonu gaa yi jàpp date, ba xale bu góor bi ne mu ngi dem ci papam, papam jàppal ko date, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc si noonu ba ñu jàppee date, xëy na xale bu jigéen bi daal di ne ko ku góor ki pour takk beeg yooyu foog ñu defar ay beñeek ay yu kenn xamut. Ci wax xale bu góor bi daal di ko ne moom daa mel ni 5000 la am. Donc noonu xëy na xale bu jigéen bi ne 5000 tuuti na pour defar ay beñeek ak jus. Xëy na nag xale bu góor bi ne loolu la am, jamono neexul, ainsi de suite, ainsi de suite. Xëy na nag mu nangul ko ko ba sëy bi daal di am. Ba sëy bi amee, xale bu góor bi daa di dem louer fenn benn néeg ci benn appartement, daa di jël xale bu jigéen bi nga xam ne mooy soxnaam te dagan na ko, daa di yóbbu foofu, daa di nekk ak moom, sekk ak moom, dund ak moom comme jëkkër ak jabar. Si diggante bi màggal Tuubaa bi ñu génn barki démb daa di ñëw, xale bu góor bi ne day daa di màggali. Léegi xale bu jigéen bi ne jël ay bagaasam daa di ñibbi ay kër waajuram ba mu jige màggal ba ñëwaat. Xale bu jigéen bi daa di ne loolu lu tax mu war a mën a ne, comme ñëw naa si kër, jox nga ma néeg, yaay sama borom kër, da ngay dem màggali, demal màggali, bàyyi ma fi, boo ñibbisee fekkaat ma fi. Xale bu góor bi ne déedéet. Bon, xale bu jigéen bi daal di dem Louga si bu ma juumul si ay mbokkam. Xale bu góor bi daal di dem Touba, si la commencé andi ay benke ñenke, daal di audio xale bu jigéen bi ne ko daal ay waajuram ànduñu si sëy beeg, fu mu ne nii daal foog mu may ko baatam ak yu kenn xamut. Te xale bu góor bi au début waxuloon loolu, parce que ba ñuy wax day takk sëy bi, moom ci boppam nee na papam jàppal na ko jour sàngam, ay nijaayam yëg nañu sëy bi, yaayam yëg nañu sëy bi. Maanaam daal xale bu góor bi dem na utiliser xale bu jigéen bi, tëdd ak moom, tëdd ak moom, tëdd ak moom ba pendant 10 fan ak lu teg, daa di ne daal day fase xale bu jigéen bi. Loolu nag dañ koy gis ne que du dëgg, du yoon. Loolu day mel ni mooy, je sais pas, xaw ma am na nu ngeen koy waxee daal, mooy maanaam daf ko teg dil, utiliser ko, te mën na jóge si xale bu jigéen bi daal di koy def beneen kumba wala beneen faatu. Donc moo tax ñuy sensibiliser, moo tax dinañu taf fii photom xale bu jigéen bi daal di dugg. Dinaa leen tegal audio xale bu góor bi fu mu ko doon ne sama papa kontaan na si sëy bi, yëg na sëy bi, bég naa, sama yaay bég na nii kana. Mais bu ëlbate ko dinaan sama papa moo àndut si sëy bi. Loolu day mel ni dafa xemmee moom xale bu jigéen bi, daal di koy utiliser ko. Te xale bu jigéen bi nee na guddi bu ne buñ tëddoon daan na tëdd ak moom ñetti yoon ci guddi bi, di abuser si kawam. Maanaam daal daf ko bëggoon daal, xaaral ma lekk la, xaaral ma profité si yow rëg rëg rëg. Xale bu jigéen bi tamit daal di nangu, parce que da ne ah, comme sama borom kër la, dagan na ma, damay dab bànnee xam. Pour moom sëy à vie la wala sëy à 2 ans, 3 ans, 4 ans sax bu test am di am. Mais sëyu 15 jours, utiliser xale bi, jël cafka xale bi yépp, daa di lekk, daa di kii, daa di dem, daa di koy audio ne ko daal dam lay may sama baat. Loolu dafa war a jeex. Loolu mooy toroxal jigéen. Donc waaju góor googu, Samba Sulaar boobu, dañu koy taf fii pour bu dee am na keneen ku muy doxaan, ngeen bàyyi si xel, ak ku mu warti ñëw këram it na la daf bëgg a takk, ngeen bañ ko may jabar. Yu mel noonu c'est à dénoncer, day yàq société bi, te lépp lu yàq société bi dañ ci war a taxaw. Te dégg naa am na beneen jabar ndeke ba jabar jooju jamono ji dafa nekk en état bay waaj a wasin. Donc nag xale bu jigéen bi am jafe-jafe, bu dee yaa ngi dégg live bi, defal demande nga expliquer, nga wax problème bi. Après ñu teg ay audio am, sénégalais yi daal di dugg fii, daal di wax lan moo si seen xalaat ci cas bi, ci thème bi. Lu doy waar la. Waaw, donc bu dee yaa ngi dégg, xale bu jigéen bi, mën ngaa def sa demande. Yéen ñeneen ñëpp mën ngeen xaar, incha Allah, Ba xale bu jigéen bi dugg rek, yéen tapoter leen, le reste man dinaa ko gérer, incha Allahu rabbi. Du dëgg, lii tës la, lii doy na waar. Donc loolu mooy abusé na si xale bu jigéen bi, tëdde na ko daal, tëdde na ko. Xale bu jigéen bi nee na chaque guddi ñetti yoon la may yóbbu ardo. Xam nga ne loolu musiba la, kii ku xiif la. Ñetti yoon, jàmbaar nga de. Moom daal jël na ay ngóor a kayam, fas yéene rey xale bi. Xaar ma xool kii am, comment dirais-je, kontam, bu ma juumul. Ok, daa mel ni moo nekk nii. Ngeen tapoter live bi, yéen ñii si des ngeen tapoter rek, jarul def demande ba ñu sori tuuti, après ngeen ñëw. Waaw, ñu daal di jël xale bu jigéen bi. Léegi en attendant, oh là là, soxna si, defal sa téléphone bi silencieux ak non déranger, s'il te plaît. Bruit yi moom man du ma arrangé. Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ali, maa ngi lay.
Te lu gën a doy waar, waa ji mu ngi ci TikTok bi, mu ngi Facebook, compte TikTok am mu ngi fii. Dinaa leen léegi xale bu jigéen bi, ñun nuyu la, ma bàyyi la rek nga expliquer histoire bi, problème bi lan la. Bu ko defee sénégalais yi daal di xam sa waa ji luy problème bi. Moo nekk ni Alaaji Asa nga ni. Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum, maa ngi lay fay.
Bisimilah.
Kali, maa ngi lay fay bu baax. Yaa ngi
Bu dee wuyu ma, baal ma, bu dee da ngeen am beneen téléphone ba ngeen di déglu, bul déglu foofu. Fu mu ne nii sénégalais yëpp toog di déglu, dañoo bëgg déglu stablement luy dugg seen nopp, muy leer tey rafet tey neex. Bu dee da nga am beneen téléphone, ñi ndaw sa wet nañ ko wàññi wala ñu puus. Yow nga concentré wu si live bi, nga wax ñu waa ji fan ngeen xamante ba processus bi ba tey jii, parce que nit ñi mënuñu bàyyi seen lépp toog di dégg ay kuccu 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 kuccu. Bisimilah.
Kali, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi ci jàmm. Waa, maa ngi nuyu waa live bi yépp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Waaw, man nag waa ji ci Facebook laa ko xamee. Bi ma ko xamee ci Facebook, ça fait un an mu topp na ma, ça fait un an ñu en distance. Léegi ma dem a dem a dem ba nga xam ni gagné na sama confiance. Léegi mu daal di may demande mariage. Bi ma demandé mariage, ma daal ni ko d'accord, léegi su ma ñëwee Sénégal ñu def suñu mariage. Mun ma ok, soo ñëwee ma takk la. Léegi ma ñëw, bi ma ñëwee Dakar, mu daal di ñëw ci sama famille, ma présenté ko sama nijaay ak sama tante. Mu toog waxtaan ak ñoom, daal ni daf ma bëgg a takk. Sama nijaay ni ko ndax mën nga ko yor? Mu ni waaw, mën naa ko yor, waaw, mais daal dama bëgg ngeen defal ma ko ci simplicité rek, ñu def takku jàkka, lépp nekk ci simple. Ñu ni ok, d'accord, amul benn problème. Mu daal ni léegi dina dem ci papaam, papaam jàppal ko date. Léegi ci la ko papaam jàppalee date, mu nekk le 26 juillet bi passé. Léegi ñu daal di def takku jàkka simple. Avant loolu moom nee na 25 000 la am pour ñu defar beignet bi et tout. Ma ni ko 25 000 dafa tuuti. Après nag mu daan ni dafay bàyyi ba ñu màggal ba ñëw, mu doog may defal xew, may ma lim ma war a may. Léegi nag man ma ni ko 25 000 yi dafa tuuti, ndax 25 000 mënuñu ci defar jus ba pare jënd defar ci beignet. Après mu daal di ma kon nañu annuler mariage bi. Ma ni ko ok, wool sama nijaay bi nga xam ni yow yaa ñëwoon ba ci moom wax ko danga may takk, woo ko ni ko léegi annulé naa ko ba ñu màggal ba pare. Mu woo sama tonton, daan ni ko man dama ko laaj 60 000. Yaa ngi dégg? Sama nijaay daan ni ko loolu moo tax mariage bi ñu bëgg ko annulé. Mu ni waaw, dama bëgg nag nga jàpp ci. Mu wax lii sama nijaay, jàpp ci ba takk bi am, ndax man takku jàkka rek laa soxla. Léegi nag.
Sa téléphone def ko silencieux, def ko silencieux ngir Yàlla ak yonent bi. Oh non, vraiment, xanaa waa ji moo lay woo, xanaa dafa jommi. Temps muy def téléphone silencieux pour ngeen xam lu xew. Ok, léegi on écoute, on écoute ce qui s'est passé réellement. Lii la, Ñu déglu comme ça moom le temps muy ñëwaat, après di ngeen mën a yëg wax seen xalaat. Waaw, léegi lii moo xew, ñu déglu.
Waa Kaliphone, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mbaa dara jotu la? Ça va, yaa ngi am.
Ok, ne tunga ne du teew ñuy nataal. Léegi mu ngi nii ñëwaat na, nañ ko déglu. Bu kiiwul rek ñu teg audio yi jàll si leneen, temps amul. Defal sa téléphone bi silencieux.
Waa, def naa ko silencieux, Kali.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu. Foo tolloon mooy 25 000 njëgu beñeek 60 000 ak yu kenn xamut, ñëwal.
Ok, léegi nag mu wax sama nijaay na ci jàpp ñu def takku jàkka simple. Léegi nag sama nijaay daan ni comme que yëgale nañ ba pare, amul problème, na yónnee 25 000 yi ñu def li ñuy def mu fekk. Léegi mu daal di envoyé 25 000 yi vendredi, ñu daal di dem defar beñe yi et tout, samedi ñu def takk bi, mu nekk le 26 juillet. Léegi le 27 juillet ci guddi mu woo ma ni ma dinaa ñëw jël si la ñu dem. Ma ni ko ok. Mu daal di ñëw jël si ma, yóbbu ma Pikine. Mu foofu appartement la, mais moom dañ ko suuluwee. Ñu nekk foofu pendant 15 jours. Ci 15 jours yi yëpp, chaque jour daf may dañuy am rapport, chaque jour dañuy sekk, chaque jour dafa mel ne ku doon profité wala ku doon gaawantu. Chaque jour dina seq ak man trois fois chaque jour. Waaw, léegi nag mu war a dem màggal, mu ni ma léegi da ngay dem ci sa ay mbokk ba ma ñëw, su ma ñëwee dinaa la woo, yow nga ñibbisi. Léegi ma ni ko yow lan moo tax nga may yóbbu ci samay mbokk, n'est-ce pas? Man maa ngi fii, yow demal, soo demee ñëw di nga ma fi fekk. Mu daan ni ma duma la yóbbaale, da ngay toog ci say mbokk ba ma ñëw ma woo la. Léegi nag ma ni ko ok, garaawul. Ci laa ñëwee Louga ci sama benn kër sœur. Léegi bi ma ñëwee ba fii, mu daal di dem Touba màggali. Bi mu demee, toog naa lu yàgg duma ko dégg. Sama sœur bi ni ma garaawul, xëy na màggal gi moo tax ak gan yeeg yooyu, bàyyil rek, peut-être bu màggal gi jeexee dina la woo. Màggal bi jeex, daf may vocal benn vocal: na nga def, yaa ngi ci jàmm. Su ma ko déggaatee subawaat la. Du dépense, du dara, toppatoowu ma, lijjantiw ma, xoolul man ci lan laa nekk, est-ce que maa ngi ci jàmm wala nekkuma ci jàmm. Léegi mu am benn paa boo xam ni moom la yónni woon, mu ñëw suñu kër ñaan si ma. Ndeke paa boobu du mbokkam, dëkkandooram la rek. Léegi nag te nee na woon paa bi mbokkam la, nee na woon ay mbokkam rek lay yónni. C'est pas vrai, dafa dem àbb ay mbokk indi leen. Léegi nag ma woo paa bi ni ko nga wax ak kii, ndax man lii mu may teg nii man attanu ma ko, man jabaram laa. Bi ma ñëwee Louga ak léegi ça fait 12 jours maa ngi Louga, moom du ma woo, du ma jox dépense, lijjantiwu ma, toppatoowu ma. Pour lan? Paa bi ni ma dinaa ko woo. Léegi paa bi bi mu ko woowee, mu daan ni ko garaawul, dinaa ko mu ne mu daan ni moom dina ma woo. Woowu ma, daf ma vocal muy trois audio yi ma la envoyé. Mu ne ma léegi dama la bëgg a may sa baat, ndax sama papa àndul ci sëy bi. Bi ma ñëwee Touba ba léegi aw ma jàmm. Chaque jour ñi ngi wax am ko indi ko, am ko indi ko. Donc dama la bëgg a may sa baat, voilà, nga dem ma dem. Waaw, nii la demee. Man nag ma lire message yi, tontuwuma ko, tontuwuma ko ba fii may waxante ak yéen, tontuwuma ko. Affaire bi touché ma Kali, metti ma trop, parce que dafa abusé ci man. Dafa ñëw fekk ma ci sama propre famille, mu takk ma, jël ma yóbbu ma Pikine, nekk ak man pendant 15 jours, abusé ci man ba doyal, bëgg ma sànni comme morceau. Xaw ma jël naa si ëmb, xaw ma bàyyil na ma feebar, je ne sais pas, xaw ma si dara. Loolu moo ma metti ci sama xol, looloo tax ma ñëw ci sa panel bi pour ñu dénoncer ko, parce que mi ngi ci réseau yi, mi ngi internet, mi ngi TikTok, mi ngi fépp, Instagram, mi ngi fépp. Damay bañ mu def ko sama beneen moroomu jigéen. Loolu moo tax ma ñëw fii tey di ko dénoncer. Waaw, problème bi nii la demee.
D'accord, léegi yaakaar naa ni yéen ñëpp dégg ngeen cas bi, muy lu doy waar loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, kenn ñaanul Yàlla ñu def ko sa rakk bu jigéen wala sa doom bu jigéen wala sa jarbaat bu jigéen. Góor da nga war a nekk responsable. Boo demee ba gis jigéen am yéene takku ko, kenn newul bu ko fase, Mais xanaa mu def sax 5 mois, 6 mois, 7 mois, 8 mois, nga gis ñaawteef si moom. Boo mënul dindi ñaawteef yam si moom, nga daal di koy bàyyi, daal di dem. Mais daal di gis jigéen xemmem ko pour nga tëddee ko ne xaaral ma takk takk bi yëpp, loo si joxe ay 25 000 ak i 30 000, jël néeg di tëddee ñetti yoon mel ni fas par guddi, di profito ba nga doyal, nga daal di dem Touba, daal di koy audio ne ko may naa la sa baat. Loolu kenn ñaanul Yàlla ñu def ko sa doom, kenn ñaanul Yàlla ñu def ko sa rakk bu jigéen, kenn ñaanul Yàlla ñu def ko sa jarbaat. Moo tax mbaam bi ñu affiché ko fii pour yéen ñii ëllëg mu nar a dalaat ci yéen en tant que jigéen, ngeen ne ah, kii la Kaliphone taxoon, xaaral ma daw. Yéen ñi mu nar a ñëw seen kër ëllëg, ngeen ne ah, attention, kii mooy kii di takk, daa di lay tëddee 15 jours, 20 jours, daa di lay fase. Attention, ngeen nekk nit. Te di si gën a garaaw, dégg naa am na jabar ba jabar ji actuellement dafa nekk en état de grossesse. Loolu dafa doy waar. Léegi yow xanaa moom joxu la woon càng, joxu la cadeau, teralu la, defu la dara yow it?
Kali.
Waaw.
Waa ji
Dégguñu la de.
Ma ni waa ji 25 000 la ma jox.
25 000 pour lan la woon? Pour sa takk bi la wala pour jënd beignet, jus? 25 000 yi, c'était pour?
Defar beñe bi la woon.
Defar
Léegi bi ñu ñëwee ba si jàkk bi, sama nijaay bi ni ko sëy il faut que mu am càng, bu càng amul sëy bi du dagan.
Waaw.
Ci ñi mu yónni woon, ku nekk làmb sa poos, ki génnee 5000, kii génnee 5000, ba muy 15 000. Ñu jox, génnee teg, daan ni li mooy càng bi, 15 000 moom la ñu yëkkati teg sama loxo. Waa ji daan ni su demee màggal Tuuba ba ñëw, dina ma teral, dina def lu war ci man.
Teral.
Ma def.
Mais ku mënta génnee benn 50 000 si càng def ko si enveloppe, may paa yi fekkee affaire bi ku ne 2000. Ku mënta génnee benn 100 000 francs ne jënd leen beignet ak jus ak 16 ngeen teg, même bu dee animation 15 000, kooku dina la teral après màggal. Yéen it kañ ngeen di nekk ni jigéen ñi? Yow it est-ce que teeloo ko jox sa bopp? Parce que dañuy wax souvent bukki bu yebee xaw ma lañ ca doxin ba la. Est-ce que da yaa ko woon tamit ñàkk fayda ak ñàkk fulla? Parce que jigéen it da nga war a xam sa valeur, xam li la Yàlla, lu Yàlla wax si jigéen. Jigéen dama def valeur si moom. Bëgg sëy tamit jarul yenn yi. Nit ki loo bëgg-bëgg sëy, loo yàqamti yàqamti jëkkër, mais dafa am règle. Na ñëw, waxuñu nga xam fu muy liggéey wala lu mu am, déedéet, loolu du sëy alal. Mais minimum dafa am respect, mooy na ñëw waxtaan ak sa njaboot, daa di yëkkati même bu dee 30 000, ne lii maa ko ko jox pour ñu waajal xew bi, même bu dee defuñu dara. Jigéen ñi ñuy jox ay 10 millions, 20 millions, 40 millions, ëpp ñu leen valeur. Lan moo tax ngeen di nangu ab góor jóge fële andi 5000, loo xam ne mënul jënd 2 kilo farine? 5000, 25 000, ak jigéen nu mu amee valeur. Yàqamti ne boobu iri la yóbbu la si néeg bi, daal di dóor, di dóor, di dóor, di dóor. Mais non, mais léegi yow lan moo tax pendant un an dala nëbboon jikkoom wala qu'est-ce qui se passe exactement?
Waaw, parce que pendant un an yi moom en distance la woon.
À distance. Pendant relation un an yëpp musula may xaalis?
La woon, mu wax ma, mu wan ma loo xamante ni si nii Kali ba mu waa en distance.
Léegi pendant un an bi yëpp musula may xaalis, musul may say waajur, tabaski jotul sax mu jënd pomme de terre yóbbu sa kër?
Ni man ni dem ba gagné sama.
Dégguñu la de, soxna si, sa réseau bi day mel ni day daw. Cey, sa réseau bi day daw, wutaatal réseau nga ñëw. Réseau bi day daw. Pour yéen ñi doog a ñëw léegi di laaj qu'est-ce qui se passe, c'est abusé. Bëñ du rey jàmm, mais fii la bët yem. C'est facile d'utiliser des femmes comme ça, utiliser ay jigéen comme chiffon, ñëw sànni poubelle. Respecter leen jigéen quand même. Et xale bu jigéen bi, yaakaar naa ni yow it wala sa famille dañ ngeen a won ñàkk fayda waa ji, parce que man sama doom lu mu dee dee bu ma koy mayee new ma damay laaj alal, mais du ay 5000 ñu ñëw si jàkka ji ku ne di génne 5000 pour naan càng. Jamais. Foofu la ñuy naan sëy ba na fa yem. Jóg leen, yéen parewu leen.
Ñu toog si jàkk bi pour may, ñu ngi naan càng bi 50 000 wala 70 000 wala 75 000. Ñu naan Mamadou lambal poos, Daouda lambal poos, kii génnee 1000, kii génnee 2000, ñu naan dañuy koccu koccal pour càng bi. Non, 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 sëy boobu du ma ko maye. Sa mbokk yi ñoo waroon am fulla ni kii pareegul pour takk, parce que sëy dañ koy waajal. Ku la yéenewul càng, kooku yéenewul la ëllëg lal wala kër wala oto. Waaw, ba sa réseau baaxee nga ñëwaat. Waaw, first foofu sama sister dinaa la jël ak yéen ñi def demande. Oh là là. Waaw, soxna Ami.
Waaw.
Waaw, ma ne waa ji kon mosulaa teral depuis relation à distance bi, mosulaa teral?
Non, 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 musuma teral ci dara.
Secret. Quel secret?
Mosulaa teral ci dara?
Musuma teral, musuma may sax 5000 francs. Musuma ko may pan naa, musuma may 5000 francs.
Musula may
5000 francs.
D'accord, léegi dana tëjal sa micro tuuti, ma teg ay audio am, après ma jël quelques personnes yu bëgg a wax seen xalaat, après ñëw si leneen, parce que sëy bi moom doy na waar daal, doy na waar daal. Doy na waar, yéeme na. Ne quittez pas. Animu, excusez-moi parce que je reçois trop de messages fii là. Ma mën a teg. Ok, léegi waa ji ay audio am, bu ma juumul moo nekk nii, ñu déglu.
Baat ma may la baat, nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm. Bu ko defee jàmm ne ñooyu, ndax tey laa la gën a bëgg. Du yàgg ba ma bala, du yàgg ba ma bañ la, parce que man du ma bëggee bañ te dama laa bëgg. Tey ji laa la gën a bëgg, barki Serigne Touba, te su ma sañoon nga nekk sama jabar.
Kii nee na: "Je te jure billahi, c'est mon mari." C'est ton mari bala da ngay kaf wala lan la? Bon, dinañ si ñëwaat. Bu dee sa mari la, di nga def demande, wala da laa takk yow it tegee la feneen. Fii lay mayee xale bu jigéen bi baatam ba pare, dafa nax xale bu jigéen bi ne ay parents wam ñoo àndul si sëy bi, moo tax muy may xale bu jigéen bi baatam. Mais waxi dof, parce que boobu laal na ba tubéyam bi tooy xet, mu utiliser xale bu jigéen bi ba mu kontaan, mu ñëw ba ko fi sànni wuti leneen. Léegi nag dañuy bañ ëllëg mu def ko sunu yeneen sœur ak sunu
Ndax tey laa la gën a bëgg. Du yàgg ba ma bala, du yàgg ba ma bañ la, parce que man du ma bëggee bañ te dama laa bëgg. Tey ji laa la gën a bëgg, barki Serigne Touba. Te su ma sañoon nga nekk sama jabar en vie. Te comme nag man sama kër papa laa ne, te samay papa mi ngi dund, muy sama kilifa. Am na yoo xamante ni bu fa sama diggante ak yow naree egg, ñu yemale ko fi. Loolu du dara, ànd dagana, tàggoo dagana, comme ni ma la ko waxee, loolu du dara. Ndax su ma sañoon ñu ànd à vie, mais nag xam naa Yàlla dogalu ko nii la ko dogale, garaawul. Naa la may baat, man nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm. Man su ma tëddee mën a nelaw. Màggal ba tey xaw ma lu ma màggal. Boo gisee woowu ma la, déggante wuñu léegi la, damaa ne ci problème fi ne ni niruwuma nit, lekkuma, naanuma, ndax sama digganteeg yow. Te su ma demee ba nar cee jàppante samay kilifa wala ma nar cee jàppante, jëru ko. Ndax man fekk dama am sama kër ak bopp goo xamante ni man mën naa caa nekk. Bu boobaa man amul problème, man maa laa jël yóbbu la sama kër. Man bu ñuy wax sama yoon néew ji, mais comme sama kër papa laa nekk te sama papa sama kilifa la, am na loo xamante ni duñ ko mën a seex wala ma cay mën a egg ak moom. Am na loo xamante ni jëru ko. Waxtaan naa ci ak Baye Bass. Li waral ñàkk déggante bi lépp, damaa newul ci jàmm da ngir suñu diggante rek ñun ñaar. Léegi dama laa bëgg a may baat, ñu seq jàmm, nga seeti leneen, nga mën nga am jëkkër yu ma gën, loolu dara. Man it su ma waree seeti keneen, seeti keneen, loolu du dara. Te ñu seq jàmm, parce que bëgg nga ma, xam naa ko, man it bëgg naa la, xam naa ko. Te su ma sañan sama diggante ak yow lii du ci am, billahi gënalu ma. Mais nag comme dem na ba nga xamante ni man nekkatuma ci jàmm ndax sama diggante ak yow, amul problème. Te dama laa bëgg may la baat, bu ma la mayee baat nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm.
Ñu seq jàmm, bu ko defee nga noppalu, ma noppalu, bu ko defee.
Maa ngi gis am ñu naan Kaliphone faut être prudent. Xam nga bu doon déglu ma audio waa ji, ma ne xëy na xale bu jigéen bi am na lu mu ko def. Dinañu déglu version waa ji góor gi. Mais yéen a dégg xale bu góor bi ne man bëgg naa la te du dëñ, mais samay parents laa jotel ndax yow samay parents ñoo àndut ci sëy bi. Waxul dëgg. Te dinaa leen tegal ay audio foo xam ne mu ngi doon naan sama papa jàpp na dat, papam yëg na sëy bi, yaayam yëg na sëy bi. Kon fu ne nii dafa utiliser xale bu jigéen bi tëdde ko. Moo tax ngeen baal ma, xale bu jigéen bi nee naa ko xanaa yow it li nga ko ñamal moo neexut mu découragé. Wax naa ko ko, nee naa xanaa saawaay lu mu ñam moo sucré wul, sucré wul, mu découragé. Lu tax mu daw rek bàyyi la. Xale bu jigéen bi ne ah moom happiness dundu ajana. Kon waa ji dafa ñam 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 ba mu saalit, mu bàyyi, mu ne fi mu doon ñam bëggatu fa ñam, xaar mu sànni ko wuti ji leneen. Loolu c'est pas bien, loolu c'est pas bien, loolu doxul. Waaw, ñu déglu.
Ami, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Naka foofu? Ana waa kër gi? Ana xale yi? Yaa ngi si jàmm? Maa ngi jégalu ci gëj a déggante bi. Ay problème la rek, mais du dara. Ma ne ko ci ay jafe-jafe la rek, mais du dara. Ana xale yi? Naka foofu? Yéen si jàmm bu baax a baax a baax. Ami, damaa bëgg ñu waxtaan. Waxtaan wi nag xam naa du la neex, du ma neex, mais nag nañ ko jàppee ndogalu suñu borom. Waaw, waxtaan bi gënalu la, gënalu ma, mais nag nan jàpp ne suñu borom a ko dogal, mënoo ci dara, mënuma ci dara. Ànd dagan na, tàggoo dagan na, tàggoo taxut a bon, ndax mook ànd boo gis ci tàggoo rek lay mujj. Boo gisee woowuma la, damaa ne ci problème, xaw ma lu ma màggal ndax suñu waa kër, parce que sama diggante yow sama papa àndu ci, sama mbokk yi.
Waaw, du dégg ngeen pour ñi naan Kali prudent, sama digganteeg yow sama papa àndu si. Te dinaa leen tegal audio yoo xam ne mu ngi wax xale bu jigéen bi sama papa jàpp na dat pour ñu takk-takk bi. Kon moom moo fen, parce que naka ngay takkee xale bu jigéen tëdd ak moom ba mu neex la, nga ëlbati ko audio ko ne sama diggante ak yow sama papa àndu si, te ngay kilifa muskalaf. Souvent xale bu jigéen la ñuy takk, papa ji di bañ wala yaay, mais du góor. Góor bu takkee papam day ne sa choix la, magum jëmm nga, muskalaf nga, takkal ku la neex. Souvent dañuy am problème, jigéen dugg si benn Kalifone, papa ne duma la may Kalifone wala yaay ne duma la may Kalifone. Waaye Kalifone bu takk jee jësit, papa wala yaay dañ ko ne yaa choisir jësit, yaay tëdd ak moom, yaay góor. Kon li muy wax nii en tant que ponkal bu toll ni moom dafa fen, trompeur la, te lii dafa war a dakk. Gis ak xale bu jigéen takk 15 jours tëdd ak moom ñetti yoon ci guddi gi di ko rey. Nii nii xale bu jigéen bi mën na amee ëmb, nii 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 xale bu jigéen bi cafkaam bi mën naa ni jeex na tàq, ndax profité na ko ba yomal xiyam. Kii du nit ku baax. Dinañ ñëw si tur beeg compte TikTok am yëpp, dinaa leen ko won. Ñu déglu.
Ami, damaa bëgg ñu waxtaan. Waxtaan wi nag xam naa du la neex, du ma neex, mais nag nañ ko jàppee ndogalu suñu borom. Waaw, waxtaan bi gënalu la, gënalu ma, mais nag nan jàpp ne suñu borom a ko dogal, mënoo ci dara, mënuma ci dara. Ànd dagan na, tàggoo dagan na, tàggoo taxut a bon, ndax mook ànd boo gis ci tàggoo rek lay mujj. Boo gisee woowuma la, damaa ne ci problème, xaw ma lu ma màggal ndax suñu waa kër, parce que sama diggante yow sama papa àndu ci, sama mbokk yi ci bari ànduñu ci. Bi ma ñëwee màggal, xaw ma lan laa màggal ndax ñoom am ami andi ami, am ndonga andi ndonga, lu ne ma di ko daj, lu ne ma di ko dégg, ba ma nar cee tongoog sama papa wala di ci kii ak moom, jëru ko, parce que ànd dagan na, tàggoo dagan na, parce que man ñu ànd rek laa bëgg. Bëgg gi ma la bëgg tey la gën a raw. Su ma sañan nga nekk sama jabar en vie, mais nag lu ma mënu dara, mënu ma ci dara, parce que man xale laa, damaa am ay kilifa, am ay mbokk, te ñoom man fa may gis ak ñoom fa nu gisee man naa am du doon benn. Te coow li bari na ci man, xawma lan laa magal. Boo gisee mënuma laa woo, mënuñoo déggante, lii kese la, damaa ne ci problème. Am andi am ami andi ami andi am ndonga andi ndonga, te su ma ci naree dem ba sama diggante ma ci tongoog sama papa wala ma ci jàppanteeg moom, non, jaru ko, jaru ko.
Oui, ma chérie, waaw, samay mbokk yëg nañ ko kay. Samay mbokk dinaa duggul nu yëgul ñëpp, sama rakk yeeg ñëpp yëg nañ ko, sama papa, sama yaay, sama.
Ah, pourtant audio bi mu ngi naan sama papa yëg na, samay mbokk ñëpp yëg nañ takk bi. Léegi ba nga ñemee ba pare la sa papa bañ a ànd si takk bi. Déglu leen fii, mu ngi confirmer xale bu jigéen bi mu ngi koy naan est-ce que yëgal nga sëy bi sa waa famille? Mu ne ñëpp yëg nañ ko. Déglul.
Oui, ma chérie, waaw, samay mbokk yëg nañ ko kay. Samay mbokk dinaa duggul nu yëgul ñëpp, sama rakk yeeg ñëpp yëg nañ ko, sama papa, sama yaay, sama xarit yi, sama dëkkandoo yi. Ñëpp wax naa ko ñëpp.
Ah, Wax nga ko ñëpp, sa papa, sa yaay, dëkkandoo yi, xaj yeeg muus yeeg ñëpp, wax nga leen sëy bi. Léegi nga ñam ba mu neex la, nga dem audio naan sama papa àndu ci sëy bi. Yow koo yeb? Waaye kii tàppal leen ma ko waaye tey sénégalais.
Léegi daal ñun samedi lañ jàpp, samedi bii di ñëw, bii di ñëw daal lañ jàpp. Waaw, dama xamul nag yéen samedi dina leen arrangé, xaw ma sa nijaay samedi dina ko arrangé, xaw ma comme ne nga àjjuma bi day du am jot. Sama papa daal samedi la ma wax léegi.
Sama papa samedi la ma wax. Waa lan moo tax sa papa newuloon bul takk xale bi? Yow wax nga sa papa xale bi ngay takk, sa papa ne samedi. Léegi nga ëlbati nga ne yaa ngi am problème sa papa parce que àndut ci sëy bi. Yow koo yeb? Koo yeb? C'est pas logique. Déglul.
Léegi daal ñun samedi lañ jàpp, samedi bii di ñëw, bii di ñëw daal lañ jàpp. Waaw, dama xamul nag yéen samedi dina leen arrangé, xaw ma sa nijaay samedi dina ko arrangé, xaw ma comme ne nga àjjuma bi day du am jot. Sama papa daal samedi la ma wax. Léegi nag moom yéen yow yéenay xool, yaag sa nijaay yaay xool ba xam samedi bi arrangé na leen wala arrangé wu leen, nga wax ma ba alxayri ji ba nga xamante ni nag moom. Ok, d'accord. Léegi samedi lañ jàpp. Léegi dinaa suba dinaa woo sa nijaay wax ko ko, suba dinaa ko wax ko ko. Léegi nag man wax damaa jigul te cat dafa gaaw. Léegi damaa bëggan ñi ko mënta ñàkk bañ yegg rek yow wax leen ko, bañ ko publier quoi, di ko publicité muy siiw ñëpp. Ok, d'accord. Léegi samedi lañ jàpp. Léegi dinaa suba dinaa woo sa nijaay wax ko ko, suba dinaa ko wax ko ko. Léegi nag man wax damaa jigul te cat dafa gaaw. Léegi damaa bëggan ñi ko mënta ñàkk bañ yegg rek yow wax leen ko, bañ ko publier quoi, di ko publicité muy siiw ñëpp di ko yëg. Dama bëgg nga dimbale ma, ñi ko mënta ñàkk bañ a yëg mooy say mbokk yi la sës, nga xam ne mooy ñu ko ñàkk bañ a yëg. Ok, d'accord. Léegi samedi lañ jàpp. Léegi dinaa suba dinaa woo sa nijaay wax ko ko.
Gis nga audio yi ma la envoyé yii nii, mooy ñetti audio yi, mooy démb bi muy wax naan.
Taq bee nekkoon nii, taq bi, taq bi.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم اعلموا أن الله تعالى قد أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وقول الحدود وإن مما قد وخلت أن Ndongo Seck qad nakaha soxna Ami Boy li fardillahi wa sunnati rasulihi 5000 dirhaman naqdan jama'a Allahu shamlahuma wa أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. Ñëpp seede ni Ndongo Seck may nañ ko soxna Ami Boy si farata Yàlla ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak si ndigalu seeni kilifa.
Tabaarakallaahu, sëñ bi pass.
Sénégal de comme théâtre, Sénégal comme théâtre. Paa yi bari dañuy toog si koñ yi, yore seen ŋàbbu guro 10 dërëm ak 15 di yëy. Nit ñoo rek ne paa dama am mariage suba, yëgal naa la ko. Yàqamte ne ñu dem ci mariage boobu pour rek mën fa am beñe ak guro. C'est-à-dire pas Sénégal yi bari tamit dañuy tooñ benn moment. Paa yi bari Sénégal yëgal leen takk rek ak ka ñoo yàqamte takk bi, takk bi, takk bi, kan la ñuy takk? Parce que bu ñu fa demee dinañ fa am seen mbuusu beñe ak seen guro ak tàngal mant. Doy na waar. Xam nga ne waa ji trompeur la. First Galsen, ubbi sa micro. Lan nga bëggoon jàngat si waa ji nu mu def? Après dinaa leen woon compte TikTok am, ngeen moytu ko, ngeen dem ngeen share ko it ci compte TikTok am. Na désactiver ay commentaire am, na daw TikTok bi balaa mu koy def seeni jigéen, seeni sœur, seeni tante, seeni jarbaat. First, ñëwal.
Asalaamaaleykum Kaliphone, mon frère.
Salaamaaleykum waa panel bi, maa ngi nuyu ñëpp. Soxna si, maa ngi lay ziar, yow mi ñëw fii indi fi sa li nga dund. Ñu naqarlu ko ñun ñëpp, jàngat ci aussi que ñaari affaire ci sa côté yow ak ci côté waa ji. Nga jéggal ñu nag, ndax soo ëndee fii yenn affaire yi débat lay nekk, ku nekk rek daf ciy wax xalaatam. Suñu xalaat mën na laa gaañ yow comme mën na laa arranger. Jàngat bi may jëkk jàngat ci yow mooy que ni foog naa ni waa ji yow mii yaa ko indi, yaa ko yombalal lépp, ndax déjà moom ci ni muy wax ak yow rek waroon nga xam ndax kii jëkkër la wala du jëkkër. Ba ca topp mu ñëw di la takk si, yorul can, indi 25 000 yoo xamante ni pour beñe ak jus. 25 000, foog naa boo ko joxoon sa doom bu ndaw sax, bu génnee dem ca McDo ba du delloo si lu bare. Kon ku ñëw di la ko indil, teg si naan la bul ko wax ñu bare, foofu nga waroon dawee daw ca ba nga yori tànk. Mu ñëw ca takk ga indi la ñetti paa ñu mel ni kuy jaare si liir. Ñii boo leen gisee da nga foog ni gee la ñuy julli. Nga war a xam ne kat yow sa bopp waroon ngaa ñaaw njort. Ma sœur, bugguma la dolli ci sa naqar ndax xam nga naqar ba pare. Waaw, yi su bëri ñun jigéen ñi ñoo koy teg suñu bopp, ndax peut-être pression bi, yàkkamti nañu am jëkkër, suñu xarit yi am nañu wala yooyu. Mais wax dëgg fa Yàlla, yenn góor yi nañuy ñëwee rek, yow waroon nga xam ne kii du jëkkër. Mu ñëw it amul alal. Man boo yorul dara garaawul, mun naa ko muñ. Waaye moom mii ni mu egsee rek, waxuma 25 000 yu mu fa indi de, mais waroo woon nangu muy tëdd ak yow benn yoon bay tëdd ak yow quatre fois ci jour bi, ndax tëdd dafa metti te tëdd ci yow la bokk. Maanaam tëdd, t'as rien de plus cher. Sa awra boobu moo gën a cher fuuf moom lim la jox. Waaw, tëdd yu bare yooyu, infection boo ci jël 25 000 mënu koo traité. Doo dem pharmacie yóbbu fa 25 000, dafa am produit yoo xamante ne mën nga si defarwaat. Lii am na ba pare nag, xëy na dootuñu la dolli benn naqar à part massawu la, mais pour que rek yeneen jigéen yi ñu def attention, parce que booy xool commentaire yi, y a plus de cinq commentaires yu ma gis ñaan « j'ai vécu la même chose ». Am na koo xamante ni Kaliphone waroon na ko jël, mi ngi doon expliquer histoire am bu doy waar ci commentaire yi. Waa ji nag moom mooy première wayadi. Waa ji, yaa na ma Yàlla baal, ku dégg kaat ni muy waxee rek nga xam ne kii wérut, moom miy wérut, wayul. Te it li mu la def, yow sa bopp xam nga ni kii da ko planifié woon, ñëwul woon pour sëy ak yow sëy bu yàgg. Nit ñaa ngi wax ci commentaire yi lu ngeen di ree, mais am na yoo xam ne mënu ko gis te doo ree. Loo am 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 naqar di nga ree. Waa ji ay vocal man bi ma koy déglu dama doon ree ba muy pare, parce que yii yow bu mu la ko yónnee xam nga ni kii dafa xaw a doy waar. Waaw, Kaliphone, heureusement mu teg ay panel yu mel nii nga xam ne dina yee ñu bëri. Man genre histoire yi tey laa ko mas a dégg ba ma juddoo ba tey, te Yàlla xam na ni dégg naa lu bëri de, mais cas yi tey laa ko mas a dégg. Ay di takk jigéen di ko may 25 000, indi sa ñetti paa ñu mel na ku toog ci dëju liir di dajale ay canak yu ni mel, man tey laa ko mas a dégg, wax dëgg fa Yàlla. Lii nag luñ ko mën a partager pour weer waa ji, war nañ koo def. Jabaru waa ji gis naa ko ci commentaire yi, na ko Kaliphone jël comme ça ay nawleem ak ñëpp dinañu xam ne kat kii jëkkëram ji lii lay def ci àdduna bi. Kali, nga baal ma, xëy na waxu mbooloo bi aayu ma si, mais c'était juste pour joxe sama xalaat.
Am na solo li nga wax, rafet na, tegu na si temps, kontaan nañu. Colonel, bisimilah, noo jàngatee sunu waa ji nu mu def sunu jigéen bi? Bisimilah frère. Jordan, mën nga tëj sa micro s'il te plaît ba ñëw si yow.
Kaliphone, maa ngi ziar bu baax, di ziar waa live bi yëpp. Soxna si kaw suñu sœur bi, ñu ngi koy masaw vraiment ci li ko dal nii. Di mais su pour wax rek suñu soxna si wax ko Feuz moom clip te wax na li ci ëpp solo, parce que tey jii peut-être pression bi nga xamante ni jigéen ñu ngi koy subir, kañ ngay sëyi, amagoo borom kër, nangam, dina leen yóbbu ci yàkkamti ba duñu tal sax di xool fu ñuy teg seeni tànk. Mais dëgg waa ji ay vocalam rek di nga xam ni wax dëgg fa Yàlla waa ji jógul pour sëy ak ndaw si, mais peut-être daf ko xemmem am li mu bëgg ci moom, mu ne xaaral ma takk ko, utiliser ko, après ma bàyyi ko. Loolu te la waa ji def. Te xam nga femme bi lii mu def nii, ñu ngi koy jaajëfal ci courage am, mu ñëw taxaw expliquer li mu dund. Lii même bu dul moom dina servir de leçon suñu yeneen sœurs yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, parce que metti na ba fu mettit yem pour dire vrai, ndax jigéen amul boppam. Te waa ji ba muy ñëw dernier vocal bi nga teg rek, ay bu ko kenn yëg, sa mbokk yi gën a jege kese nañ ko yëg, loolu dong day prouver que ni moom mii ñëwul pour sëy ak soxna si, mais daf ko xemmem te peut-être jéem na jaar feneen pour jot ko, mënu koo am, mu xam ni femme bi ko am dignité la, du ko nangoo jox boppam tànk alxayri jibul, mu ne ah kon mettiwul, xaaral ma teg samay plan. Bi mu naan samay mbokk yëg nañ ko, benn mbokkam yëgu ko. Comme li nga wax léegi kali, paa yaa ngi fi, boo ñëwee jox leen franc ñu dem takkal, amul benn problème.
Waa ji dafa utiliser femme bi, utiliser bii mu ko utiliser rek bu mucc na mu nax boppam.
Sa Réseau baaxul de, colonel, bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Déjà Bu mu siiw teg na yaa plus de 1000 yi fi nekk, photo mu Di gis njabootam dina gis live bi, ay mbokk dina gis live bi, doomam yi dina ñu tegal leen live bi, wan leen seen baay moo fi nekkoon di tromper ay jigéen, nax di leen takk takk suuf, di def yenn yi.
Colonel. Colonel.
Donc lii dara jaru ko ci àdduna, soxna si daal.
Ndeya Jordan, ubbi sa micro. Colonel, réseau bi baaxul. Ndeya Jordan, ubbi sa micro. Ndeya Jordan, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ubbi sa micro. Ndeya Jordan. Imam, ubbi sa micro. Imam, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ubbi sa micro. Coach, ubbil sa micro. Coach, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ubbi sa micro.
Waaw, salaamaaleykum Kali, maa ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, di rafetluwaat live bi, di bégewaat bu baax a baax, di wax ni juste que man li ma ci gis moom par rapport ak sama contribution moom mooy femme bi dafa xaw a naïf, ay mbokkam tamit peut-être xaw nañ naïf, parce que nit su fekkee génn ngeen un an, au moins war na la mën a présenter une membre de sa famille. Tey par exemple, peut-être mu que ça soit nga nekk Sénégal wala foo mënti nekk whatever, tey soo ñëwee war ngeen a mën a dem nga toog ak ay parents, parce que nit bu fekkee da ngeen di génn, même boo nekkul Sénégal sax, boo ñëwee war na la mën a yóbbu nga dem ba ci ay parents am. Boo demee ci ay parents am, ngeen toog waxtaan, rawatina nag ngeen dem ba nga xam ne nee na war a séq loo xam ne ni intimité la muy sëy. Peut-être man foofu noonu li may wax moom mooy ay nijaayam naïf nañ, parce que waroon nañoo dem, parce que takk sax dañuy gis ñun bi ñu nekk Sénégal lu ëpp luñ daan gis, nit daan na ñëw indi ay kilifa, ñu ñëw indi si ay warugar, maanaam indi si ay ñoo xam ne ay bàjjanam lañ wala quelque chose comme ça, wala des membres de sa famille, ñu ñëw indi ay warugar, waxtaan, toog, jàpp bis. Mais waruñu ñëw rek xëy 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 mu ni sama papa jàpp na samedi wala jàpp na dimanche wala yooyu noonu. Peut-être que jigéen ñi yàgg nañ di dund yu mel nii, mais man li ma la wax moom mooy am na ay action sociale peut-être yu nekk Sénégal wala association féministe yi wala quelque soit comme genre yu mel noonu nga dem fa, parce que tey mun nga ci jële ëmb boo xam ne nii ëllëg si biir nga ciy jure ñu sa doom juddu di la laaj ay papaam, affaire yooyu noonu, te doo xam fu waa ji nekk ak yooyu. Mais daal boo mënee dem ci association yooyu noonu ñu jàppale la, wala soit nga dem porter ko plainte, parce que man abi laa ci gis, maanaam lii waa ji dafa abusé wu ci yow, da ngay dem police nga porter ko plainte, parce que nit sa jabar sax mun nga ko violer, sa jabar amuloo droit tëddee ko trois wala quatre fois par une nuit. Te même ñi ngi naan ay sëy la, ay sëy sëy sëy, mais dafa am loo xam ne yoon moom la may nit, parce que nit du mala, nit du xar. Mais demal nga porter ko plainte nga. Waaw, man daal foofu laa la mën a kii pour ne pas monopoliser la parole. Kale ñi ngi jégalu bu baax.
D'accord, jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf. Rita Baby, ubbi sa micro vite fait.
Kali, nuyu naa leen.
Bisimilah, ngay fay.
Nuyu naa leen, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di masawu soxna si li ko dal. Wax dëgg Yàlla metti na, metti na torop, mais may sensibiliser waat rek Sénégal instant bi booy xool loolu dafi bëri, dafi bëri tellement que mooy loolu dañuy ñëw nax la, abusé wu ci sa confiance, fexe ba takk la. Buñ la mënul fowee dinañ def le tout ba takk la, mais buñ la xasee ba takk yow, tu es foutu. Je peux dire que doo consommer sax sa mariage. Lu leen neex la ñuy def, lu leen saf la ñuy def. Donc ñu koy masaw bu baax a baax a baax, te waa ji na vidéo bi viral, ñu capturer ko, dugal ko, ñëpp xam lim nekkee, parce que tamit du ko bàyyi. Bu fekkente ne tasuñu vidéo yi, du ko bàyyi, dina ko defaat keneen ak keneen ak keneen. Te moom moo feeñ ne nag bëri na si dëkk bi, bëri na torop ci dëkk bi. Maa ngi jéggalu.
D'accord, jërëjëf. Babacar, bisimilah. Babacar Ndiaye, ubbi sa micro, yaa ngi ñuy dégg, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa live bi.
Ñu ngi lay fay.
Vraiment di masawu soxna si bu baax a baax a baax, li ko dal métti na trop trop trop. Ñu ngi koy masawu bu baax, di ko jaajëfal nag Kali, ndaxte lii mu def lu rëy la, il faut ñu encourager ko. Gis nga nit ki, nit bu la defee lu bon, mën ko def sa moromu jigéen, andi ko fii. Vraiment Kali, li ñuy wax rek na la réew mi yëpp ñaanal nga gudd fan ànd ak wér, parce que waa ji vidéo bi dafa war a viral, réew mi yëpp ci war a teg seen bët, xàmme mooy kan, ngir mu bañ koo defati beneen xale bu jigéen. Parce que ndaw si, lu tax may jaajëfal ndaw si mooy lii mu def tey, bu ko defuloon, waa ji mën na ko def keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ndaxte fii jamono toll, ñi jigéen ñi dund lu mel ni dafa bari Sénégal, dafa bari góor ñoo xamante ni seen rôle lenn képp la, mooy takk jigéen ñi di fase, takk jigéen ñi di.
Fase takk jigéen ji di fase te gëmuñ ci dara. Ñoom lu leen intéressé mooy nañ la takk, xam la, tëddee la benn quelques mois, fase la. Mais ku jigéen ko aussi, jigéen ñi bëgg jëkkër bum la tax a yàkkamti. Nit da ngay bu la Yàlla bindee jox la nga nekk mag di xalaat, da nga war a xàmmee ci lan ngay dugg. Mais munoo ñëw, nit ki ñëw bëgg la takk, amul di envoyé mais 25 000 francs. Man barki démb laay defal sama doomu anniversaire, 75 000 laa yor, matul. Mais 25 000 francs, 25 000 francs, nan la ci nit mën a takkee sëy? 25 000 dafa mën a jënd 3 kilo farine, comme ni nga ko waxee Kali sànq. Mais lii mooy dëgg. Jigéen ñi aussi, bëgg jëkkër bu mu la taxee yàkkamti. Mais am na góor ñu bon. Gars yi, jigéen ñi nañ leen jàppale. Góor ñi nañu bàyyi di toroxal jigéen ñi, nañu bàyyi di maltraité jigéen ñi. Barki borom Tuuba, bépp jigéen bu fi, bépp góor bu fi toroxal jigéen di ko gis, mujj gu rafet doo ko am. Lu leer laa leen di wax. Gars yi, xale jigéen yi bari nañ fii, mais nit ki wax, waxal li nga am, wax li ne ci yow, wax li nga man. Mais fii am na jigéen ñoo xamante ni boo yorul dara dañ lay sëyal te Yàlla tax. Mais waxal dëgg ji, nel carrément: man yoruma lii, naa taxawee lii moo ne ci man. Mais bu la ci bëgg mu bëgg la ci, bu la ci bëggul mu xam ne bëggul la. Parce que fii képp koo gis, niveau boo mën a nekk, am nga koo tolloo niveau. Mais di fen nit ñi, di fen, sëyi tas Sénégal yëpp, loolu dong moo ko waral. Góor ñi dañuy fen xale jigéen di leen takk, xale jigéen ñi aussi bëgg xaalis. Nit ñi il faut que ñu xaalis ñu doxalu lu bari. Gars yi nañ ànd, ànd bu sincère, ànd te Yàlla tax, ànd ci dëgg. Lii mooy nekk loo xam ne buñ ko defee ñun ñëpp, suñu njariñ ñun ñëpp la. Mais buñ fi nekkee di naxante ci problème yi dong la ñu mujj rek. Mais soxna si, ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Li mu def lu ama am solo la.
Jërëjëf. Jaajëf, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Mia, ñëwal. Mia, ubbi sa micro.
Waaw Kali, ça va? Yaa ngi si jàmm? Ñoo ngi masawu ami, di ko compatir si du parce que lii douleur la, di ko remercier aussi si ñëw bu mu ñëw fi, parce que c'est une femme brave. Bu ko neexoon du fi ñëw. Tey sauvé na ay jigéen yu bari. Bu ko neexoon téye problème am, amu ci rusukaay, amu ci dara. Gis nga genre góor yi Californie, nga gis ko mu def veste ni ak ay verre yu mel ni muus bu naan diwlin, ñoo gën a dangereux. Boo ko gisee rek yaakaar ni ku baax la te nekkul ku baax. Man déjà Californie, nga may ma milliard sax doo tëdd ak man trois fois si journée bi, damaa dof luy loolu. Nga may ma ay milliards sax, ma nekk si sëy bu neex, du ma tëdd ak yow trois fois si.
Ah, ça dépend, ça dépend rek nag de. Am na ñu bëgg cinq sax de.
Eh Kali, man loolu duma ko def, xalaatuma ko, loolu baax.
Am na ñoo xam ne dañu ne yow mënoo cinq, doo sëy man de. Ah, ça dépend rek, ku nekk ak li ko fu mu ne nii am na ñoo xam ne dañ la dégg, dinañ ne ab dof nga de.
Mais loolu
Am na ñuy laaj juróom, boo ko mënut duñ sëy ak yow.
Dama ne kon de ma nga bañ a sëy ak man, mais loolu duma ko defal benn, parce que loolu dafay yàq jigéen. Qu'on se dise la vérité, ay tëdd trois fois si guddi, loolu dof moo koy def. Dama leen koy wax yéen sama morom jigéen ñi, gis nga góor bu la koy def buggu la, parce que daf lay yàq, loolu day yàq jigéen.
Mënoo ko bàyyil ñi ko mën daal di koy angu. Bul yàqal keneen, aduna Yàllaa ko moom. Non, dama ni yow yemal si say benn. Ñii mën encaissé juróom, bu leen yàqal, ñoom mën nañ ko dékku, xam nañu ni ñuy def ba dékku ko. Fii ku ne yaay xam lu lay doy. Am na ñoo xam ne genn wàll litre essence dañ koy saqanal mu yóbbu leen Tëngéej. Am na ñoo xam ne 20 litres mënu leen yóbbu Tëngéej parce que oto yi bokkul. Kii day yore ab siyaawo, genn wàll litre essence da ko yóbbu Tëngéej. Kii yore ab oto bu tuuti clando, litre essence yóbbu ko Tëngéej. Am na koo xam ne bu amee 10 litres mënul egg Tëngéej ndax oto ya. Waaw, yow mën, waaw, yéen a gën a xam, bu leen mandi si beneen gaam eggali te keneen ñëw. Ah.
Loolu laa wax Kaliphone, dama ne man waxuma ñu bàyyi ko, mais man dama ne man góor nga jox ma ay milliards ak addina, du ma tëdd ak yow si guddi benn benn guddi ñetti fan, loolu man duma ko def, xalaatuma ko. Ma ne góor ñi bàyyi leen jigéen ñi ngeen di toroxal.
Da ngaa tàmmul lu neex rek. Benn guddi ñetti yoon mosoo ko def yow nga ni?
Déedéet.
Ah, yow dundoo.
Def mënuma ko sax, man mënuma ko sax loolu.
Bés boo ko defoon nag doo ko bàyyi nag.
Dama jéemuma ko sax Kaliphone, wax dëgg Yàlla.
Moo tax dundu leen, xappiwu leen de. Moo tax koo si gis mu ngi lëndëm.
Waa baax na, ñun nañ lëndëm, baax na.
Waaw, Yàlla baax na. Lëndëm leen.
Góor ñi.
Ñi ko xam dëgg duñ ko jëndeeg dara. Ah, yow tamit.
Xaw moo ne am nañu
Connaisseur yi xam na. Ay, Yàlla baax na, xaar ma noppi sax man, bismillah.
Léegi man dama ne Kaliphone, ñun jigéen ñi fan la ñuy muccee? Parce que yow dangay ànd ak góor nga ne duma la jox sama bopp, damay xaar ba takk ma, ñu takk la, tëddee la benn fan, daw bàyyi la. Léegi ñun jigéen ñi fan la ñuy muccee?
Non, xam nga le problème mooy, xaaral tuuti nag.
Waaw.
Loo gis rek mu am ci sëy ba rek, tàggoo woon na si ndoxaan ma. Xale bu jigéen bii nag, dañuy waxante dëgg. FMS, merci boy. Xale bu jigéen bii, ba ko waa ji ne da koy takk, mu ñëw di ko wax ay waxu beñe, mu koy wax ay wax 25 000, la waroon xam ne kii xamul valeur jigéen.
Dëgg la.
Kii mënul taxawal jigéen. Jigéen da ngay xam valeur am, même boo liggéeyul, nga dem ba ne da ngay takk soxna, rayantel, jaay sa dàll, jaay sa yére, nga andi lu mu dee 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 benn 30 000, daa di ne pour beñe, pour suukar, pour café. Lu des nag après nga góorgóorlu. Waaye 5000 si càng ba ñu toog si jàq ji, kii di laal poos, kii di laal poos, kii di laal poos. Non, loolu du ma si dugg. Waaw, dafa nelaw côté boobu. Te nag car macha Allah, jongoma la de, jongoma la de. Ana ay photom sax? Jongoma la de moom, wax dëgg fa Yàlla. Eggalil, keneen ñëw. Jongoma la de, ni ma ko gisee nii, ah, jongoma la de.
Loolu la moom ami.
Jongoma, jongoma la de moom, wax dëgg fa Yàlla. Jongoma.
Vraiment, vraiment, ami, ñun ay jigéen lañ, duñ lay
Jongoma la de, waroon nañ la teral de.
Duñu yokk sa nakar. Mais tu as été trop naïf. Tu as été trop naïf. Waa ji, boo déggee nu muy waxee rek, gis nga góor bu ñëwee di wax ak yow, yow boo nekkee jigéen bu mental, da ngay xam ne kii dafa ñëw pour fulla wala ñëw pour fooyee ma. Déjà 25 000, bu mu la waxee 25 000, yow fii kan moo fi takk jigéen di ko jox ay 25 000? 25 000 boo ko toggee suppu kànja mu jeex. Yow suppu kànja boo ko naree togg, suppu kànja bu normal rek, 25 000 mun na cee jeex. Astuma laa ñëw pour takk la. Tu as été très naïf, ma sœur, nga baal.
Noonu mel ni dañ lay sànni. Man pression famille du ma tax ma dugg si loo xamante ni suba daf may gaañ, du ma ko defal doomu aadama. Parce que nag buy metti man maa koy dund, buy neex man maa koy dund. Kon damay def ndànk si li may dugg. Di la mastaw bu baax a baax a baax. Mais deuxième chose lu ma lay xelal, demal nga def sa test, nga dem pharmacie nga def test pour xool ndax jële woo ci ëmb wala feebar wala dara. Kali, di la jaajëfal pour ne pas kii téye temps bi mu
Jërëjëf, merci. Chez madame, ñëwal. Chez madame Conté Konaté, bisimilah.
Salaam salaam Kali, nuyu naa la.
Bisimilah.
Di nuyu soxna Ami, di ko wax di courage, di ko masaw bu baax a baax a baax, parce que lu métti moom yàgg na ci àdduna. Na jàpp ne nattoom la rek ak destin, lu ñëw dal ci kawam, mu delloo lépp ci sunu borom te mu jóg ci boppam, ndax jigéen la. Comme ni ko ki fi jóge léegi wax, ne dem xoole ji gynéco, mu xoolal ko yaramam, xool ba xam bàyyiwu ko feebar wala ëmb, mu jël ay matuwaayam. Su paree aussi, waa ji waruñ koo bàyyi noonu, parce que li mu def dafa metti. Fekk jigéen mu toog jàpp moo sa ñàmburam, nga fexe ba am confiance am, takk ko, toroxal ko, ndax lii torox la, toroxal doomu aadama la. Na jéem a dem porter ko plainte, lu ko loi may mu jël, parce que loolu mooy dëgg. Bu ko bàyyi nii mu sedd, parce que nëpp nëppal yu bari moo yàq léegi jamono ji. Da ngay nit dalay def dara, nga bàyyi ko noonu, naan ay duma ko topp wala duma ko li mu defaat ko keneen ak keneen ak keneen, yeneen victime ñoo am si. Demal nga porter ko plainte, loo am nga jël. Te lii bu mu la déstabiliser, jógal nga sangu ba set, defaru ba jekk, takk sa ndigg, liggéey, continuer liggéey, am confiance ci sa bopp, continuer sa dund, xam ne lii nattu la rek, Yàlla moo la ko tegoon mu dal sa kaw, nga delloo lépp sunu borom. Yàlla baax na, Yàlla defal la jàmm ak salaam, Yàlla suturaal la bu baax a baax. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Avocat, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum Kali, maa ngi lay ziar, di ziar sa follower yëpp ñi nekk ci live bi yëpp. Encore une fois di masawu soxna Ami. Bon, man Kali, man dama ni est-ce que waa ji yow du yow sa live bi moo xamal seen waa kër sax ni takkoon na fi, jotoon na fee takk jabar? Parce que kii nii ma gis nii ak li ma dégg ci audio yi, Góomu sax ni seen waa kër yëg nañ ni que mi ngi doon takk jabar. Aussi man am soxna Ami mi, li ma ko bëgg a laaj mooy ba xam waa ji ba mu koy bëgg a takk, présenté na ko seeni waa kër, moom jotoon naa xam waa këru xale yi, xale bu góor bii nii. Gis nga, bëgg a sëy bum la tax a sëy ak n'importe qui, ndax ku la munta may can, kooku mënu laa yor. Te bëgg, man damay wax ni que lal bi la ñuy yàkkamti wala lan la ñuy yàkkamti ba tax ne war nañoo bëgg a sëy, joxe suñu bopp nii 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 aussi rapidement que ça. Buñ koy nangu, jigéen Yàlla da koo màggal. Il faut ñu xam ñun suñu valeur d'abord, ñun ñu xam ñun ñooy kan, ba kuy ñëw dugg ci ñun war a xool lum ñuy mën a jox ci suñu gëdd. Il faut tamit ñu def benn prise de conscience, ñun ñi jigéen ñi, xam suñu valeur, xam ñun ñooy kan, lan la ñuy jar, peese suñu bopp. Nit ku la mënta jox can, di la jox 25 000, te peut-être xamoo sax ay parents, xamante ci réseaux sociaux yi dafa jar a bàyyi xel. Nit da ko war a xool, xoolaat ko. Nit ku lay draguer ci réseaux sociaux yi ba di la bay bëgg a aboutir ci mariage, xamal nit ki d'abord, xamal ay famem. Ku la mënta présenter famem, xamoo famem pendant peut-être un an yéen a ngi nekk, peut-être xamoo benn famem, mu bëgg a xëy un bon jour di la takk. Xam nga ni waa ji moo tax bañ a bañ waa këram yi xam ni que takk na jabar, moo tax mu profité ni tas sëy bi le plus rapidement possible, di la wax ni que parents yi nangu. Waa ji ay fen rek lay def ni. Mais man aussi ñi may blâmer mooy paa yi nekk Sénégal, paa wu Sénégal yi. Man ñooñu, billahi yowmal xiyaam, Yàlla lu mu leen di duma sax day ëpp. Ndax nit nag ngay ñëw, nit ñëw fekk la yow en tant que kilifa, ñu ñëw fekk la ci mbedd ne la damay takk jabar, wa ilaa ñëwal nga ñaanal ma jabar. Yow paa, xalaatuloo nga yor njaboot, say doom buñ ko defoon du ko neex. Paawu Sénégal yi dañoo nekkul responsable en fait, parce que mënoo joxe doom wala ngay dem di teem di participer ci benn takk boo xamante ni yow laajoo xale bu góor bi ki ngay takk nii, say mbokk anañu, ana yow say mbokk, say parents yi anañu, est-ce que yëg nañ takk bi ngay takk nii balaa ñoom ñi ciy engagé? Mais pas yi loolu intéressé wu leen lu dul xaalis, nga jox leen benn 5000 wala nga jox leen benn 2000 sax, ñu demal la takkal la jabar. Sénégal il faut léegi ñu jéem a xool. Man daal Sénégal dafa yàqu leen.
Jërëjëf. Merci.
Billahi.
Merci. Fatima Ñëwal.
Merci beaucoup.
Fasiama, bismillah. Fasiama, ubbi sa micro vite fait.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu.
Bismillah.
Di nuyu sister Ami mi nga xamante ne moom la natt bi dal ci kawam tey, parce que lii nattu laa ko mën a tuddee. Li ñuy wax rek toujours, l'homme a encore frappé fort. Góor ñi nañu yërëm jigéen ñi. Ñun seeni sœur lañu, seeni doom lañu, seeni jabar lañu. À chaque fois da ngeen di jël lu métti di ko teg ci suñu kaw sœur yi, parce que àddina ñëpp yemuñu. Peut-être ñii Yàlla may na leen xel bu élevé ba nit mënu leen nax. Peut-être ñii Yàlla may na leen xel moo xamante ne ndeysaan lu ñu leen wax ñu gëm leen. Comme réseaux sociaux rek, da ngay gis ku toog di wax dara, ñëpp gëm ko, ñu bëri dañ koy gëm. Voilà moo tax ñu naan boo nekkee influenceur moytul du wax yenn wax yi, ndax loo wax am na ñoo xam ne dañ leen di gëm. Kon xel motul. Voilà, sama sœur bi nag daa nga nelaw. Nelaw bi ma lay wax mooy comment ça fait-il que nit ki dina takk, présenté wu la parent? Nit waroo sëy koo xamante ne présenté wu la ay parent wam. Say parents aussi dañ leen war di blâmer, parce que nit ki balaa ngaa jël sa doom, nit ak noppam, balaa nga koo may nit, da nga war a déplacé wu dem ba kër ay parents wam, dem xooli, waxtaani. Loolu mooy guro, ay guro nuyoo, ngeen xool ko, ngeen xoolaat ko. Mais réseaux sociaux yi, surtout Facebook ak Messenger, xale yu góor yi dañ ciy harceler jigéen ñi comme pas possible. Ñoom ñëpp caaxaan moo leen tax a jóg. La plupart des gens caaxaan moo leen tax a jóg. Parce que du ma ne réseaux sociaux du sëyukaay de, non non, parce que sëy Yàlla moo koy takk ca aras, te dina am fu ne lay mën a jógee. Mais éviter leen topp ci réseaux sociaux yi, koo leen gis mu ne leen dama leen a bëgg, voilà, ñu ngeen relation à distance te xamoo waa këram. Nit ki bu la bëggee, su àndeek yow benn un mois, da lay yóbbu seen kër, présenté la, nga xam ay parents wam. Su dee leer na ne relation bi da nga bëgg mu dem, su la leeree ne lii da nga jóg pour fo, heure boobu mën nga sax def say affaire ba bañ a dem. Mais soo bëggee mu dem, nga bëgg a sëy ak moom, na la woon ay mbokkam. Sëy li ko takk tasu ko, te lépp lu ko takk tasu ko, loolu la Yàlla waxoon. Mais jamono ji ñu takk nit ba mu neex la, nga ñëw utiliser ko, ah, yóbbu ko ba mu neex la, ñëw ne ko fase naa la, c'est trop facile. De deux, du ma la juger si li nga ne ay trois fois par guddi, parce que début mariage moo mel noonu.
Parce que souvent ñun ñëpp jaar nañ ci mariage la ñu nekk. Ku nekk xam nañ début mariage peut-être sëy moo mel noonu. Ku nekk yaay xool ni nga gérer say nuit de noces. Mais il a été allé trop loin. Donc yow loo mën a def, na nga xëy nga dem porter ji ko plainte ci koñ ba mu la takkee. Bu dee xam nga fu mu dëkk. Soo ko xamul, nga ñëw cybercriminalité, parce que dëkk fii dafa am yoon. Jàppee nit ñi di leen téye comme ay animal, ay kii, c'est pas du tout normal. Ñii ay jigéen lañu. Te ngeen bàyyi réseaux sociaux yi ngeen topp, defe ne utukaayu jëkkër la. Gis nga fa ndox daan taa, foo saa yoo demee fekk fa tepp tepp. Góor bu la bëggee, bu la gisee ci réseaux sociaux, dina def le tout déplacé wu ñëw seen kër, yenu la, présenté la ji seen waa kër. Jigéen da nga koy présenté seen waa kër soog ko takk. Mais xëy xëy du jour au lendemain dama lay takk, bu mu génn ci réseau yi. Xanaa yow déjà sax ba mu la nee bu mu génn ci réseau yi rek, sa xel waroon naa mën a ñaaw. Voilà, ndax lu baax kenn du ko nëbb, surtout sëy. Waaw, donc ñu ngi lay conseillé, demal nga porter ji plainte. Say droit nga nekk, bu la ko kenn retiré, va porter plainte. Loolu la am ci lu ma lay wax.
Jërëjëf. Défenseur, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum.
Juste maa ngi lay masaw. May rebondir fii fi wàcc wax rek, maanaam li mu ne nit bu na présenté famille foofu, je ne suis pas d'accord, parce que man li système bi di wax nii, mën naa ne dund naa avant à peu près lu xaw a duroog moom. Parce que nit mën na la présenter famille, ça ne veut pas dire que ni présenter na famille nit ku jub la. Dafa am ñoo xam ne ay manipulateur la, dañ lay présenter seen famille, teewul ay complice la ñuy doon ci seeni famille, dañuy xam seeni jikko, xam ñii nu ñu mel ak te teewul dañuy ànd ak ñoom ci jikko ju bon jooju. Nit nag moom bu bonee rek bon nga. Góor bu fekkee ne da ngay jur, am sœur, am yaay, te bëggoo ñu teg ko loo xam ne naqar boo xam ne comme ni ngay teg sœuru jàmbur, bon waroo ko def jàmbur. Bon weesuwul ngay takk jigéen, xemmem ko, bëgg am li nga am ci moom, takk ko, sëy ak moom quelques jours nga libéré ko, toog di wax naka su dul noonu, naan sama yaay ak sama papa d'accord ci. Yow magum jëmm nga, majeur et vacciné, sa yaay ak sa papa du ñoom ñoo lay tànnal soxna. Bu fekkee ni bëgg nga ko te mu ñor la, muy lu dëgg ci ñoom, yow yaa war a convaincre say famille ba tax ñu may la, ñu nangul la soxna sa nga indi. Wax da nga wax ni kay say tappale ak sa nekk manipulateur moom moo la dugal ci ndaw si, nga xemmem ko, utiliser ko ni mu la neexee, bàyyi ko. Du question ni moom dafa taseeg moom ci réseaux sociaux, ndax nit mën nga taseeg moom ci réseaux sociaux muy nit ku baax, nga ànd ak moom ba sëy nekk seen diggante muy gor, ndax bu boobaa ñaari gor ñooy tase. Kii nag jikkoy jaam ak jëfinu jaam la wane, ndax bu fekkoon ni nang soxna soosu muy sëyal tey wala rakkam bu jigéen def nañ ko nii, wala ñu jël mbokkam def ko nii, du ko neex, ndax bon nag moom moo waral jikko ji mu jëfee ko ndaw si. Man nag li ma lay conseil moom, li ma lay conseil mooy jigéen nga, da ngay gëm sa bopp. Nit da ngay gëm sa bopp. Boo toppee nit ñi, dañ lay topp naan kañ ngay sëy, kañ ngay sëy, ba nga dem ba dugg ci tuuxi duuna. Léegi boo duggee ci tuuxi duuna, ñoom ñooy génnaat, nga génn ci sëy ba, ñoom ñooy nit ñoo xam ne ñoom ñoo lay joxo ñaat baaraamu tuuma, naan la du sëy, du toog ci sëy. Lépp looy def na nekk sa conviction, yow sa jëmmu bopp nga defal ko, sa jëmmu bopp nga defal ko muy lu la neex, mais pas topp doomi aadama yi, ndax ñooñu boo leen toppee doo dem fenn, doo yegg fenn, da ngay dugg ci tuuxi duuna. Man bañ ma taxee tey ji ba ma génnee ci lool ba war a duggaat ci sëy, ñu topp toogaay bi yàgg, ñu topp ma topp, dama leen sëpp lépp, dama leen ne lépp yéen la, ndax ba ma tollee ci ndaw war a toog tànn, yéen a ma toppoon naan ma kañ la, kañ la, kañ la, ba ma ñëw dugg ci loo xam ne naka su dul noo la. Gis nga ba ma leen sottee lépp ba pare, dañ ma may jàmm ba keroog may gis Yàlla dogal ma gis koo xam ne mën na ma, bëgg na ma, teral ma. Te kooku ba mu may takk di ma teral, daf ma teral la ñuy teralee jàng. Te sëyoon naa ba génn ci sëy, te daf ma fekk teral ma na ñuy teralee jàng. Bon nag nit jigéen surtout da ngay gëm sa bopp, am conviction, xam ne am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Defaraatal sa bopp, focus te bàyyi kii, te xam ne kii jarut a topp ndax du nit ku baax. Merci beaucoup Kali.
Jërëjëf, merci. First Galsen, lan nga bëggoon a dolli?
Waaw mon frère, dolli bi du bëri, juste rek encouragé waat soxna Ami moomu, wax ko maa ngi dégg ñuy dugg ñu koy wax ne dangay dem justice, dangay dem police. Je pense que police ak justice mënuñu dox ci koo xam ne daf la takkoon ci sunna, fasewaat la ci sunna. Je pense pas que police am ci yoon. Benn affaire moo mën a am mooy moom mi tey mu qu'elle essaie d'oublier, donte li mu dund nii kenn du ko dund di ko gaaw a fàtte. Elle tourne la page, Justice mënul gën a mag panel bi nga xamante ne taf nañ fi photo waa ji. Ñi xam waa ji tey jii, foog naa ne ñu ci bëri dinañu jéem a dem yàqal waa ji de son côté. Donc soxna si amatul benn temps bu muy perte dem ci ay cybercriminalité ak yu ni mel. Li ci des rek, ñëpp am compte TikTok waa ji, lañ ca war a def ñun en tant que sœur wala frère, ñu def ko ci. Soxna mi, ñu ngi koy souhaiter un bon courage et merci beaucoup Kali pour la générosité.
Jaajëf sister, kontaan nañu, jaajëf, jaajëf. Donc waa ji, compte TikTok am danaa ko tourner léegi, wan leen ko ngeen gis ko. Mu ngi tudd Américain rappeur officiel. Waa ji daal ab xuus ma gën a góorgóorluwaat rek suñu bopp. Donc ñu xam ne muy ngay koo mënti doon, mag ak ndaw, góor ak jigéen, suñu borom mën na la fi jëlee à tout moment. Barki démb ñu ngi jooy Eva Séduction, tey ñu ngi wax Fanta Sall. Donc ñëpp di ay ndaw, parce que Fanta Sall du mag, xam naa ni morom Eva Séduction la. Donc moom yàlla na ko Yàlla yërëm, te daan na def ay gestes yi rafet foofu ca Koungheul, yenn jàq yeeg jumaa yi, di leen di taxaw, di leen di jàppale. Donc fi mu jëm daal, yàlla na ko gënal fii fu mu jógee. Ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale sénégalais yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon parti politique di waa APR. Donc ku am loo mën a jàppale rek xale bu jigéen bi di soxna Ami si 77 121 30 24, muy 100 francs, muy 200, muy 1000 francs, muy 2000 francs, lu mu mënti doon, ñu daal di koy jël, daal di koy jébbal. C'est pas forcé nag, mais lu waaye am rek ñu ngi la koy ñaana. 77 121 30 24 ci Wave bi actuellement. Ma defaat nii, bëgguma di tourner balaa TikTok di ma andilet rek jafe-jafe tout le temps. Fii la ñu toll, ñu ngi si 12 000. Am na ku yónnee 10 000, moo nekk nii 10 000 bi ngeen di gis, ak 500 francs ak 2000. Démb ki laa yónnee 714 000 yi, mooy Satouba. Yónnee naa ko démb si guddi 714 000. Donc mu ngi noonu, ah, donc ngeen xamee ko noonu. Donc 77 121 30 24, 77 121 30 24, lu waay am pour may ko rek, incha Allah rabbi yi ngeen jàpp si. 77 121 30 24, ñu defal ko cagnotte pour quelques minutes rek, ñu daal di ko yéene, bu xëyee jënd si lu muy ndékkee ak lu muy añ ak lu mu mën a def lu ndaw ndawaan. C'est pas forcé nag, lu waaye am rek te jàppale ko, parce que gis ngeen ko, dafa duggoon ci góor, góor goo xamante ni daf ko toroxal, donc daf ko jëfi yu ñaaw, tëddee ko, utiliser ko, daal di sànni. Donc loolu dañuy koy am luñ koy soulager as tuut rek. Waaw, xam naa ne xamu ko woon moo tax. Donc 77 121 30 24, benn 10 minutes rek, lu ñu am rek may ko ko te Yàlla tax. Lu waaye am nga yónnee te Yàlla tax. Waaw, weer bi sori na, dañoo jóge ci màggal jëm ci gàmmu, mais yéene rek. Donc c'est pas forcé, ku am yéene rek ne xaar ma yéene ko, def naa comme sama sœur wala comme sama doom wala comme sama jarbaat, ñu def ko jëf ju ñaaw yi. Donc lu waaye am rek ngeen dimbali ko te Yàlla tax, lu waaye am ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Fu mu toll rek ñu daal di koy may, mu daal di si jënd lu mu ndekkee wala lu mu añ wala lu mu reer wala lu mën demee. Bu ko defee it mu dem ci hôpital it def si ay testam ak yooyu. Ngeen moytu góor yoo xamante ne ñoo rek takk leen, utiliser leen, def leen nag su dul noonu. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Du ñu yàgg nag, parce que là damay ñëw couper live bi léegi, comme dañoo am dëj, et puis ñu jàll si leneen, incha Allah. 77 121 30 24, 77 121 30 24. On avance, on avance, soriwul de, ñu ngi ci 17 000, ñu ngi ci 17 300. 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ñu ngi ci 19 000. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ñu ngi ci 20 300. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ñu ngi ci 21 000. 77 121 30 24. Lu waaye am rek, jigéen la, donc mu ngi noonu. Dañ ko takkoon, mu yaakaaroon sëy pour am si njaboot gu barkeel, mais dañ ko dundal déception, daal di koy trahir, daal di koy def jëf ju ñaaw. Wax dëgg fa Yàlla, tëddee ko, yàq ko et puis sànni. Donc nañ ko xool rek luñ ko soulager, jàppale ko, na ko ku ne def sa doom, sa jarbaat, sa raq, sa lu mënti doon, ngeen jàppale ko te Yàlla tax, ñu am luñ ko may rek, mu am lu mu toogaale. C'est juste ça, c'est pas forcé. Et puis mu ngi noonu. Kii nee na le gars a changé son nom, il a mis américain 52 maintenant. Xam naa ne seetaan na live bi, mais de toute façon yéen moom yeewu leen rek, yeewu leen. Ñu ngi si 22 000 et quelques. Donc lu waay am rek sa Orange Money rek, lu waay am déggal Wave. Waaw, Orange Money bi, xaar ma xool, je pense pas. Donc sama Orange Money dara amu fa, parce que y avait 34 000 francs pour ça Touba bi, yónnee gu ma ko foofu. Donc dara ñëwagul si Orange Money bi. Ok, ci Wave bi 77 121 30 24. Ngeen ma ñëw ma reer, après ñu nekk si leneen, parce que là tey moom du ñu yàgg. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ñu jàppale ko, ñu jàppale ko, ñu jàppale ko, ñu def geste. Sama gars yi, bu kenn xeeb 1000 francs, bu kenn xeeb 2000, ah, bu kenn xeeb 1000 francs, bu kenn xeeb 2000, fu mu mën a toll rek ñu may ko ko.
Incha Allah. Donc jàppale leen ko te Yàlla tax. Donc mu ngi noonu. Tulaay Saliou, maa ngi lay nuyu, ndeysaan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ana Ndiaye, jërëjëf depuis Amérique, ndeysaan. Affaire bi 22 000 la woon, mais moom depuis Amérique def na si 20 000 francs, muy 42 000. Jërëjëf Ana Ndiaye, jërëjëf depuis Amérique. Jërë ngeen jëf yéen ñi bëgg joxe tamit te seen poche amul dara, xam naa ni yéene bi am na fi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Jërëjëf kii yónnee 2000 bi, ñu ngi si 44 000. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Lu waaye am rek te Yàlla tax, def rek te Yàlla tax, dañ koy dimbali rek, c'est pas forcé nag, dañ koy yéene rek. Et puis mu ngi noonu. Waaw, daa mel ni déconnecté na, donc mu ngi noonu, xëy na dina ñëwaat, le temps mooy loolu. 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Ñu xool rek nuñ ko jàppale te Yàlla tax. 77 121 30 24. Tonton Kali, sunu kër géej gi da ko daaneel. Ah, géej gi dafa daaneel seen kër. Loolu état bu Sénégal moo si war a jóg, ñëw seet si leen, jox leen ay ndàmpaay. Wax dëgg fa Yàlla, kër yi nekk si wetu géej bi, géej bi nangu kër yooyu, état bu Sénégal moo war a déplacé wu, ñoo xool leen yéen ñëpp,